Bu ma waxee ak docteur léegi, ñu ngi laajte ndax borom xam-xam la, parce que sama ay mots laay bind. Te rarement laay def faute parce que je suis sénégalais jusqu'au bout des ongles. Am naa droit wax loolu ah. Maa bëgg wolof.
Waaw, ba sa catuwee.
Waaw, léegi li ma njëkk a bind nii laa ko bindee. Damaa bind A, bind A, bind W. Lii dama bëggoon wax yow. Ma dégg yenn ci kaw kaw yi sama classe ki naan aw.
Aw.
Li ma bind nii la bind nii lan la?
Waaw, xam nga bii aaw la.
Ah, aaw.
Aaw.
Aaw mooy?
Waaw, boo demee booru Saalum ak yooyu, bu ñu lay wuyu dañ naan la aaw.
Aaw. Ah, aaw.
Waaye tamit sant la.
Waaw.
Aw, waaw, am nañu sant aw.
Waaw, d'accord.
Sant la.
Assane aaw, Bessel aaw, Madeleine
Mado aw.
Waaye am na beneen tekkin.
aaw. Aha.
Am na ñoo xam ne lu ñu def dañ koy tiitaroo. Foo leen fekk dañuy naw seen jëf. Dañ naan kii dafa am ak aaw. Moo tax boo xoolee xasida Sëñ Tuubaa dina ci bind ne buy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danaan ko da koy wax, waaye booy xoolee ni muy bindee moom du am ak aaw.
Sallallahu alayhi wa
Ah, maanaam man comme man ni ma mel, bu ma sañ seen nii laa mel ak yooyu, loolu akuk aaw la.
Maanaam waaw, léegi tailleur bi nag bu fekkoonte ne fu mu génn naan Pape Cheikh maa ko ñawal, dañ naan kii dafa am ak aaw.
Aha.
Maanaam waxam ji dafa am ak aaw.
Ah, mooy li xaw a fuuy, lu ñu tuddee fuuy tuuti.
Maanaam daal di gis sa jëf, di gis sa jëf,
yëg sa bopp daal.
Yëg sa bopp.
waaw, yëg sa jëf. Mooy loolu la wolof di wax ak aaw.
Ah, ok, da nga amuk aaw.
Waaw, da nga am aaw.
Donc aaw boobu nii la ñu koy bindee, ñaari A ak W.
Ni lañ koy bindee. Waaw, sant wi nii lañ koy bindee.
D'accord.
Boo amee jabar nag, jabar ji njëkk da ngay teg oo ci ginnaaw rek.
Ah, aawo ba
Muy aw.
Waaw kay, bu fekkente ne loo dugg mu yàqu, da ngay teg lu ci ginnaaw, muy aawlu.
tey ñaari A lay am. D'accord. Baat bi ci topp nii la ñu ko bindee, ma bind M D I M ak ñaari O. Ndimo.
Ndimo.
Muy yéen.
Waaw, ndimo.
Mooy lan?
Xam leen ko.
Waaw kay, baat bu ngeen bëgg ci tabaski
Yow.
Kay.
gi te tumuranke.
Ndimo.
Lii buñ ko ñawagul ndimo la tudd.
Peace.
Déedéet, pièce bi mooy pièce la, déformation pièce la, mooy 12 mètres yi.
D'accord.
Tissu bi wala bazin bi?
Waaye lañ cay dagg yóbbu ko ca tailleur bi ngeen tuddee ko tissu. Am na baatu wolof mooy ndimo.
Ah.
Te ndimo tamit moo pël la.
Ndeysaan, te kenn laaju ko kat.
Waaw, donc mooy maanaam Pape Cheikh sa
Ndimo wolof, ñun fi mu ne wolof la ñuy jàngale, kenn jàngale wuñ
Non, dama lay wax rek ndimo bi.
ndimo li rafet na.
Ah, d'accord.
Pape Cheikh sa ndimo li rafet na, bu ko yóbboo ñu ñaw ba pare ñu ne ko sa ñaw bi rafet na. Bu ko solee nag ñu ne ko sa mbub mi rafet na.
Ah, mais bu nekkee tissu comme nii li Bessel sol nii, bu ñu ko ñawagul ndimo.
Buñ ko ñaw ndimo la tudd.
Ah, d'accord. Kon yéen ñi am ndimo, seen ndimo yi
Ndimo dem leen yóbbu
Ku
rafet na, yóbbu
ñëw.
am ndimo.
leen ñu ñawal leen ko mu
Waaw.
Kon ku nekk am na ndimo bu.
doon ab mbubb. Voilà, ndax am ngeen ndimo. Allez, baat bi ci topp ma bind ko ci wolof, moom ngeen di gis nii ci écran bi. Ma bind sang, def S A N ak G.
Waaw kay.
Xam nga jaamaku sangam, te ku am sa sang war ko mën a dimbali.
Waaw kay.
Dëgg la.
Waaw kay.
Waaw, donc sang am na ñu koy bindee S A N G U E.
Waaye nag boo amee sa doom bu tilimee nii la, nii rek la. Ni ñuy bindee sang ci français lañ koy bindee.
Ah, nii la ñuy bindee sang.
Sang. Léegi nag sa doom bu tilimee noo koy def?
Danga koy
Da nga koy sang ba tey.
Waaw kay, bu tabaski jotee dégg nga kenn dañ koy ragg.
sang, danga koy rag. Daa bëggoon wax.
Ragg ragg mooy nga jël ndox rek sëgg mu yem fii, jóge fii yem fii, ñu ne da ngay raggu.
Laa.
Bokkut ak da ngay xëppoo, booy xëppoo ndox rek la. Booy raggu fii rek ngay fii la, fii ba fii, ñu ne da ngay raggu.
Ok.
Waaw, sangu nag moom day am saabu, am lépp.
D'accord.
Waaw, sab sang nag mooy sa doomu nijaay,
Mais sang moom mooy
Ok.
mooy sab sang, jaama ko sang.
waaw, dañ naan jaamaku jaam ak sangam, jaamaku
Daama ak sag.
Waaw, waaye ñu sangu sang yi nag mooy
sangam.
Ah.
kii nga xam ne moom lañ bëgg ñun ñëpp,
Rasulullah.
Waaw, borom barrière or ba ca Médine,
rasulullah. Waaw, kooku mooy sangu sang
Kenn du moom,
xaritu oustaz Assane
yi.
kenn du moom.
ak Adja Fat Bintou Diop. Alors ceebu jën da ngeen ciy juum tout le temps, man nii laa ko bindee.
Waaw kay, tey moom kii tax ma indi.
Ceebu jën.
Waaw, tey moom waa cuisine tax ma indi leen ceebu jën. Nii la ñuy bindee ceebu.
Ah,
Ceeb gis nga CEEBU.
Ceeb.
ok.
Amul OU de.
Au lieu de T H E accent aigu B O.
Waaw, amul O de, dindi leen O bi.
Ah, amul O.
Amul o.
Amul O de.
Kon def naa faute de.
Def nga bu rëy.
Am def nga fa tey.
Yé yé yé.
Pape Cheikh def na faute. Pape Cheikh def na faute.
Donc au lieu de O U, U rek la.
U rek la. U mooy u ci wolof.
Ah, oo bi mooy tëb.
D'accord. Khadija dafay pour complicité de meurtre.
Waaw.
Lii ceebowu la, ceebowu.
Ceebawu laa bind.
Ceebowu jën nga bind.
D'accord.
Yow li nga bind
Ceebu.
Te faute bi boo ko defoon ci tubaab ñu ñaawal la.
amul sax
De la boo bindoon riz nga def ko S. Bind le riz est bon.
Duñ ko. Waaw.
Mais dañ koy wane fépp.
Waaw.
Des fois, il m'arrive hein, de faire des erreurs ou des fautes à la télé, mais immédiatement je reçois des messages. Vous avez fait une faute, hein, surtout kalaasu Pa Assane Seck gi, mais wolof bii ñu def faute doo ci dégg mukk def nga faute, et
Léegi nag bii nag moom jotal message yu bëri. Ceebu.
Ku la corrigé.
pourtant ñun ñoo ko moom.
Lii nag mooy wane ne nit nga.
Waaw.
Nga juum yooyu ngay juum, yàlla da lay delloo ci sa bopp nga xam ne nit nga.
Waaw, nangu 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 njuumte.
Ndax waaw, bu sa lépp matee da ngay dem ba bew defe ne yaay yàlla.
Déggati naa dëgg de.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord, donc ceebu jën noonu lañu koy bindee.
Waaw,
Du ñu ko bindee noonu, o bi ngeen di dindi bàyyi ci u dong.
oo bi ngay dindi rek mu ngoog.
Alors bii daloo la.
Ah, dal nopp
Dalo la.
Waaw, boo amee ndimo,
daloo tamit.
Waaw.
boo amee sa ndimo, Ñu xotti ko. Nga xotti sa ndimo. Maanaam boo jëlee li nga yor piis bi, da nga koy xotti. Loolu nag boo baat xotti ba fa la jógee.
Ah, boo amee sa ndimo da nga koy Waaw.
Da nga koy xotti. Boo xottee, Yor sa ndimo, nga dem ca ñawkat bi. Boo ko joxee mu ñawal la. Sol ba nga koy njëkk a sol mooy daloo.
Ah, daloo bu njëkk.
Beneen bi ca topp sol la tudd. Ñu ne tey daloo nga ko. Boo amee sa kër di fa soog a tuxu, da ngaa daloo kër gi.
Lu bees.
Boo amee ay dàll di ko soog a sol, da nga koo daloo. Boo jëndee téléphone di ca soog a woote, da nga koo daloo. Daloo mooy lépp lu bees loo xam ne lu yees loo xam ne da nga koy njëkk a. Waaw, mbub mi nag boo koy njëkk a sol bisu tabaski, maanaam dañ ne tey daloo nga.
Voilà.
Sa nopp yi daloo.
Yeewu leen, la seule matinale qui réveille et qui éveille. Mamadou Mohamed Ndiaye qui se prépare ci ginnaaw pour revue de presse bi. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. En plus man maa riis waay, conseiller technique du président mooy toog ci émission bi chaque vendredi jàkkaarloo ak man. Maa riis waay. Waay waay waay, yàlla na yàlla laf cat waay. Ah, je promets.
Kon nuyu la, nuyu waa présidence.
Voilà, donc ñu ngi nuyu waa présidence, surtout madame Mbengue bu Petit Palais, ñu ngi koy ziar bu baax. Sama xarit yooyu nga xam ni borom midi pile ci man, parce que midi c'est ça. Allez, bu leen fàtte xaru tabaski la ñuy séddale.